Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ku mu neex nga bokk ci Ci ngeen bokk. Initiative bi Souhaïbou Diop ko amee woon, doon ko doxal fële sa rajo ba indi ko fii, muy loo xamante ni du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Tey jii nag ñëwaat nañu def spécial Kokki, fas yéene waxtaane Kokki ak daaray Kokki. Ñu ànd seeg ay borom xam-xam yu mag ñoo xamante ni Sénégal xam nañu leen, waaye seen bëgg kokket Sénégal xam nañu ko, muy oustaz Ahmed Lo. Moom la ñu fas yéene àndal ci waxtaan wi ak oustaz Cheikh Niang. Waaw, Cheikh Niang wala Cheikh Niang, ñu ngi wax Cheikh Niang. Loolu lépp incha allahu rabbi dinañ ci dikk waxtaan ak ñoom, dalal leen ñu waxtaan ci Kokki, waxtaan ci daaray Kokki bu baax a baax a baax a baax. Ànd si it ak Souhaïbou Diop, ginnaaw bañ ko nuyoo ba noppi lay doon. Souhaïbou, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Assane, di la ñaanal Yàlla jàmm. Di am mbégte toogaat ak yéen fii li nga xam ne mooy seen émission Ci ngeen bokk. Comme ni nga ko waxee nag, dalal waa daaray Kokki, nga xam ne yaakaar nañu ni ak li Cheikh Ahmad Sakhir liggéey ci li nga xam ne mooy ci alxuraan, liggéey ko ci daara, liggéey ko ci li nga xam ne mooy ci li nga xam ne moom mooy alxuraanul karim. Ñu am yaakaar ni ci régime bii nga xam ni jàpp nañu ni daara saf na leen, li daara warloo ak ñoom dinañ ko def, rawatina daaray Kokki. Ndax daaray Kokki ngay jël seul daara joo xam ni la fay mokkale ci alxuraan xamuma fu muy yeewoo. Mën naa am nag mu am, ndax damay def ak maandu te rek li Saalum Saalum yi wax, xawuma fu mu am. La muy dundal itamit xawma ku koy dundal ci daara. Loolu nag ma jàpp ni kon ab président wërta ñëw ba jóge fi daal di leen bàyyi noonu. Lu ñu war a taxawu la, lu ñu war a jàppale la, te bañ leen a seetaan nag parents d'élèves yi ak bonne volonté ci jàpp, waaye nguur di ci dugal loxoom. Tey nag yaakaar naa bu waxtaan yi yaatoo, rawatina programme bi nga xam ne moom la ñuy jublu, dana gën a yaatu.
Dana gën a yaatu. Son bu loolu nga wax ci Kokki muy lu am solo, muy yaakaar naa ne doy na rek exemple. Ku demee ni président Serigne Mboup, ñu ni jaar na Kokki. Nga xamante ni réew mi fi mu toll nii néewaa nañu fi def dara te bokku ca ña koy def. Koo xamante ni réew bitim réew yu bëri dañ koy invité ci ay forum ak lu ne. Kooku ñu ni daaray Kokki la jaar. Kon yaakaar naa ni daaray Kokki doon na loo xamante ni niñ daan def bu nit jógee si daara ji rek ñu ne ko yow moom toogeel nee. Sa daara ja nga jógee, loolu Kokki ji bokku ca. Imaam Ahmed Lo, maa ngi lay siyaare.
Sëñ Assane, ñu ngi lay fay. Di la delloo ziar bi. Di la nuyu. Di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci rajo bi. Di ci jiital kilifa gi Sa Ndiogou. Ak sëñ Souhaïb mi nga xamante ni yee yaag moom. Bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy gën a suivre ci réew mi.
Dëgg la.
Ndax réew mi ni muy doxe, doxin wi lu bari lu ci lëntoon leer na ci te ci yéen la leere. Waaw, lu bari loo xam ne lu lëntoon la, ñun ñu ngi koy mu ngi leer ci ñun. Te gannaaw Yàlla yéen a ngi ciy jouer rôle bu mag a mag. Donc seen rajo bi wala télé bi mu ngi jouer rôle bu mag ci yee askan wi, ci xamal leen lan mooy seen réew ak ban taxawaay lañ war a am ci réew mi. Ñu ñëw nag ci turu Daaray Kokki, fas yéene waxtaane benn journée de solidarité boo xamante ni ñu ngi ko jàppale 29 décembre. Ñi nga xamante ni ñoo fa génne woon taxawal ko, di ci woo askan wi ci biir réew mi, ci bitim réew, dajale ay ndimbal yóbbu ko fa. Waaw, xam naa bu ñu demee ba ci kanam danañ gën a yaatal waxtaan incha Allah.
Am na solo, oustaz Cheikh Niang. Moom nag drapeau yi mu takkee bari na, mais drapeau yëpp da leen a jël lem leen bañ jekk, mu daal koy tëj sa gaal ga, puus ko si ronda gi, indi fi benn drapeau képp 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 képp, muy daaray Kokki. Kon de sa laa yem ak moom. Imaam, maa ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baye Assane, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, Di jiital sax ci nuyoo bi Serigne Sanjoogu Mbeng ak Serigne Souhaïbou Diop. Di la nuyu yow, di nuyu mbooloom kuy safoo Solution TV. Wax dëgg Yàlla, ngeen di liggéey liggéey bu am solo ci réew mi. Di ko liggéey, di ko taxawal daara. Moo tax tey bu daaray Kokki xewlee ñu ñëw fi, dañ naan ñun ñëw nañ ci sunu kër. Waaw, ku mel ne man moom damay naan sama kër ñaari yoon laa ñëw. Waaw, ndax su ma nee daara rek, d'une manière générale, kër gi moom daara la. Ñaareel tànk bi mooy yaakaar naa miin naa fi. Miin gi ma fi miin mooy taxawaay bi Solution ak Walfadjri ci boppam am ci daara, waaye rawatina ci daaray Kokki. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu am ci taxawaay bu ràññeeku. Liggéey bii ngeen di def benn la ci rek, waaye bari na te commencé wul ren, commencé wul daaw. Waaw, ay ati at at, saa yu journée bu am solo bi ñëwee, Solution daf koy jël def ko mbiri boppam. Muy Sanjoogu Soxay bu ak yow mi. Ba bis ba jàll, wax dëgg Yàlla, sunu xol sedd ci guy. Jullit ñëpp di ko rafetlu. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu kàttanal leen, dëgëral leen, gën a yóbbu liggéey bi ca kanam a kanam te barkeel ko. Jërëjëf.
Am na solo son yi bu ata ñu dugg ci waxtaan wi.
Waaw, waxtaan wi rek mooy ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee, ñuy wane ne ñi ñuy seetaan, numéro yooyu di jàll ay numéro yoo xam ne dafa am ci yónneekaay yi. Moo xam fi nga bëgg a yónnee ci yónneekaay yi, waaye am na. Journée bi, imam wax na ko, journée solidarité la. Dañuy dajale ñi nga xam ne ñoo defe naa ba woon ca daara ja, ca nekk fu nekk ci àddina bi. Bés boobu dafay dajale mboolem ñi nekk ci àddina si te jaaroon fa, wala soppee yi ñu daje fa, def li nga xam ne ay tari alxuraan dana fa am. Yooyu yëpp dana ci ne, waaye kii seetaan laa bëgg a waxal ni ko numéro yii am na ay yónneekaay. Ka nekk bitim réew te mënta dikk, su ko neexee bu li bëggee liggéeyal alxuraan mën naa jaar ci numéro yi. Lu mu ci def dana dem ca daara. Numéro yi foo mën a nekk ci àdduna ji, kon yónnee ci li nga xam ne mooy li nga jàpp ni su sa doom nekkoon ca daara ja nga def ko, wala li nga xam ne boo ko defoon ca daara ja daara dem. Boo ko jaaralee foofu ñoom danañ ci jot insha allahu rabbi. Ndax Kokki moom lu waaye gàtt gàtt dégg-dégg xam nga Kokki, xam nga la fa nekk. Xam naa xaw ma dama xamul kan mooy door ci ñoom rek, waaye solo su waxtaan wi mooy bis bi ñuy waajal danañ ci dikk, waaye nag du ñàkk ñu wax ñu ci histoire Kokki ak na muy doxee.
Mohamed.
Waaw, Mohamed.
Waaw, sëñ Souhaïbou.
Waay.
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax ci laaj boobu. Ndax yaakaar naa ni fàttali man laaj la boo xamante ni bari na luñ koy laaj. Bari na ñuy tudd Kokki di laaj Kokki mooy lan.
Waaw.
Kokki buñ ko waxee actuellement dëkk la ci dëkki xam-xam yi, ci dëkki cosaani xam-xam yi. Ndax bu njëkk buñ daan wax Tombouctou ci Mali, di wax Pire fii ci Kajoor, Kokki lañ ci daan teg. Mu nekkoon jàngukaay bu mag boo xamante ni suñu maam ju ñuy wax maam Maxtaar Ndumbe Diop moo sañ ci dëkk ba. Ci bindkat yi li ñu wax, dëkk ba ñu ngi ko sanc ci année 1726 jàpp 1750, ci diggante boobu ci lañ ko sanc. Mu nekkoon daara ju mag joo xamante ni ay boroomi xam-xam yu mag jóge nañ fa dem taali ay daara, daara yu mag yoo xamante ni ba léegi daara yooyu mu ngi fonctionné, seeni njaboot tamit ñu ngi taxawu liggéey booba ba nit ñi di ci jariñu. Mu nekkoon ab taalu xam-xam bu yànj, waaye tubaab bi ak i pexeem ak ay man-manam fexe ba la fa nekkoon mu def ay pexe ba mu xaw a mel ni lu xaw a taxaw. Waaye comme borom, comme nitu Yàlla day gis, maam Cheikh Mbay nekkoon wayjur ci Alaaji Jili Mbay ak Sëriñ Sam Mbay, sëñ Ahmad Saxiir mi sanc daaray Kokki nekkoon turandoom, nekkoon taalibeem. Moom de moo toog ba guddi gàmmu 1939, mu woo ko ba mu ñëw, mu ni ko nag dama lay ñaar, mooy Louga gii nga dëkk, Louga gii nga dëkk ak ñoom regee di ca cosaan, fu ne may naa la nga dëkk fa ba mu des ñaar yooyu. Moom tamit moo ko wax ni ko léegi kaay ñëw dem Kokki ci sab liggéey te bàyyi fi gàmmu geek lu aj ci gàmmu geek lépp. Ba mu ñëwee mu yebal ko ci sëñ Mademba Diop. Loolu mu ngi nekk 1939. Sëñ Ahmad Saxiir nee na bi mu ñëwee ci daara ji ak bi deuxième guerre mondiale di déclenché, 2 weer la ak lu teg tuuti.
Te xam kenn ku nekk xam na ni ci weeru septembre ci la deuxième guerre mondiale déclenché. Kon mooy ne xanaa ci fin juillet wala ci fin juin, début juillet, ci lañ sanc daaray Kokki ci 1939. Sëñ Ahmad Saxiir moo ko sanc. Bi mu koy sanc, bi muy ñëw, sëñ mu ngi àndoon ak benn jarbaatam bu ñuy wax Baraama Gueye. Jarbaatam boobu ab jigéenam a ko jur bu mu bokkal ndey ak baay. Waaye bi mu ñëwee, jarbaatam boobu bi mu ñëwee, ab diir bu gàtt la def, Yàlla moom ko. Loolu xam mooy première nattu bi nga xamante ni moo ko fa dal. Waaye nag natt yooyu, maam Cheikh Mbay mi ko yebal, yaboon na ko. Yaboon na ko ni ko lu ne dana lu fa dikkal, lu ne da nga ko gis, pexe bu ne dana ñëw, pexem seytaane bu ne dana ñëw, waaye nag na nga sax ci li nga xamante ni moom laa la sant. Moo tax mësta yox yoxi, dara mësukaa yëngal. Ndax natt boobu bi mu amee, ñu toog ab diir, xale yi commencé di bari, ab nawet ñëw, dëkk bi taw ba déeg yépp taa, xale yu bari génnoon dem sangu ji ci ab déeg, lu mat juróom-ñaari nit ñoo xam ne dañ ko kaa joxoon, nekk ak njabootu jàmbur, ñu génn àdduna.
Muy ñaareelu natt.
Muy ñaareelu natt. Léeg-léeg ñetteelu natt bi mooy léeg-léeg daara ji ni duru tàkk ba dara du fa des. Waaye ànd ak loolu lépp, mission bi ko taxoon a jug muy jàngale ak yar, mosu cee dellu ginnaaw, ndax moom dafa amoon philosophie. Philosophie bi mu amoon mooy lan? Daara tas du ko, maanaam xiif du ko tas, mar du ko tas, rafle du ko tas, waaye daara li koy tas mooy ñàkk a jàng. Moo tax njàng mooma moo fa sax ci 1939 ba sunu jëmmi tey jii. Sëñ Ahmad Saxiir nag, bi mu ñëwee ca daara ja, maam Cheikh Mbay mi ko fa yebal daf ko faa yebal, toog ab diir bu tuuti rek mu yebal fa Alaaji Djily Mbaye ak Sëriñ Sam Mbay. Ñu toog tuuti, ku ñu wax Mbaarik Anta Bàcc, nekk suñu maam Mbaarik Anta Bàcc, yebal fa njabootam muy Oustaz Ahmad Moubarak Lo mi nga xam moom lañ ma tuddee, nekk woy jur ci monsieur le ministre Moubarak Lo ak Mouhamad Amin Lo mi nga xamante ni mooy secrétaire général du gouvernement actuellement. Moom tamit mu indi fa ak njabootam, waa dëkk bi commencé di fi indi seen njaboot. Daara ji di màgg, di màgg, di màgg ba fii may wax ak yow, 5000 yi li ko manqué lu tuuti la. Danañ ko gis ci statistiques yi. Loolu mooy daara ji. Waaye nag daara ji nag, la nga xamante ni moo fay cosaan mooy njàngum alquran Ku fa ñëw, loolu lañ lay jéem a, loolu la ñuy jéem a njëkk a def ci yow.
rek.
Bu Yàlla dogalee nga wattu alquran nag, am na yeneen yeneen yu ca topp yoo xamante ni bu ñu demee ba ci biir waxtaan wi, ba dugg ci programme bi, danañ wax niñ ko organiser ak ni mu tëddeek ak résultat yi nga xamante ni mu ngi koy jox réew mi.
D'accord, moom dañuy yalwaan.
Waaw, daaray Kokki, sëñ Ahmad Saxiir bokk na ca la ko maam Cheikh Mbay woon may waxoon: demal Kokki, ku ñëw nga jàngal ko ngir Yàlla. Léegi nag daaray Kokki lu mat 5000, lu manqué 5000 moo nga fa, waaye daara ji moo yor seen lépp.
Allahu akbar.
Moo yor seen lépp.
5000.
Yu manqué man 4908 ci dernier recensement yi nga xamante ni am nañ ko ci weer wi, mooy 4908 ñoo fa nekk.
Ci ay ndongo.
Ci ay ndongo yoo xamante ni ñu ngi jóge fu ne ci biir réew mi, waaye ñu ngi jóge tamit ci sous-région bi.
Te ñuy jàngale, daara jee leen di fay.
Waaw, maa ngi ñëw ci loolu.
Incha Allah.
Maanaam daara ji, li nga xamante ni mooy jagleem mooy amul benn waajur buy fay dërëm bu weer deewee. Amul sax droit d'inscription boo xamante ni waajur da koy def bu fa indee xale, lu dul njëgu àlloo bu muy joxe muy 2000 francs. Loolu rek mooy li nga xamante ni moom la ko daara ji teg. Daara ji yor sa lekk, yor sa naan, yor sa faju, yor sa njàng, yor sa dëkkuwaay, yor sa nekkuwaay, sa nekkin. Daara ji dañuy togg añ, dañuy togg reer, dañuy togg ndékki. Ku ñi fa nekk, bu añ jotee, ku bëgg añ man da ngay ñëw añ, ku bëgg reer da ngay ñëw reer, ku bëgg ne ku bëgg a lekk nag lu dàq li daara ji di lekk, bu la neexee nga génn ci bitti, comme ni mu amee université. Bu université boo demee, buñ joxee ticket yi, su la neexee nga bàyyi fa say ticket dem ci yeneen restaurant yi nga xamante ni moo gën a bakkane. Waaw, waaye nag moom daara ji dañuy togg añ, dañuy togg reer, dañuy togg ndékki. Ku génn wuti leneen, da ngaa bëgg lu xëy na da ngaa bëgg lu dàq li daara ji. Te gëm naa ne sax daara ji li muy togg léegi, maanaam bu dàqul li ñuy wuti ci bitti, ñu maanaam sorewuñ. Waaw.
Macha Allah.
Xam naa kon dinañ fi ñëw. Assane, dama lay bàyyi rek nga ñëw ak kon sëriñ bi ñaan.
Sëñ Cheikh.
Jombul waa sëñ Cheikh, jombul nag. Am na lii sëñ Ahmadou Lo wax. Jombul nag daara jaa ngi amee difficulté, yaakaar naa ay jafe-jafe, ndax lii lépp moom ku fa yanu yaa ngi ciy jafe-jafe.
Waaw, sëñ Cheikh.
Dëgg la, Baye Assane. Jërëjëf sëñ Souhaïbou. Xam nga jafe-jafe bi toujours man loolu laay wax, dama ne bu ñuy jël alxuraanul karim di ko natt, def ko am nattukaay, dañuy jël saaru wa duha, suratu duha. Gis nga suñ borom bi muy jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñetti étape yu mu ko def, ndax njëlbeenu mbir moo gis bu naree sotti rek faw day commencé ci ay jafe-jafe, Yàlla nattu la ba xam. Loolu mooy ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Ndax da ngay taxawalal sunu borom, liggéeyal ko te duma la nattu ba xam lii dëgg la ci yow. Looloo tax ma naan damay jël suratu duha nattukaay. Xam nga Yàlla dafa ñëw ne ko yonente bi ne ko maa waddaaka rabbuka wa maa qala. Yàlla de musulaa bàyyi, mi ngi ànd ak yow ci li nga nekk. Muy doxal di doxal di doxal ba ci yàgg, ba mu demee ba commencé tànk yi dëgër, mu ne ko alam yajidka yatiman fa aawa. Ah, yow de jirim nga woon, waaye maa la dëgëral ba nga mel nii nga mel de. Léegi nag fa mu jëm nag mu doog faa àgg. Ne ko nag fa amal yatiima falaa taqhar. Ah, na nga teral ab jirim kat te bul ko jànni, bul ko gëdd. Kon mbir moo gis ñetti étape yooyu lay am. Boo xoolee tey jii rek ma boros ko noonu wàllu presse tey, dañ jàppoon ne takk làkki français, sol costume ak takki cravate rek mooy doxal presse. Yéen révolution bi ngeen ci indi, ndekete daara ji am na leneen lu dàq li fi nekkoon ci presse ba tey sénégalais yëpp bàbbeeku jëm ci solution. Loolu aw yoon la wu daara ji di doxee noonu, du daara di doxee noonu. Loolu dama ko ci doon joxe comme misaal rek, di dëggal sama kilifa gi ma àndal, sëñ Ahmad Lo. Ci commencement bi maa ngi koy nuyu di ko ziar. Dafa wax lu am solo, ndax sëñ Mat Saxiir bi muy dem loolu la ko turandoom yabee woon, ne ko nag lu ne di nga ko gis, waaye na nga xam ne nag suñ borom ngay liggéeyal, bul tiit bul jàq. Loolu sax wax na ko ci ay waxam, mu ne ko wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Ku lay fexel mbaa mu lay jéemal lu bon mbaa mu lay gàllankoor, amut ak yow affaire, mais suñ borom subhanahu wa taala ci la amal affaire. Looloo tax yii muy tudd nii, xale yi labak ñiy faatu ak daara ji doon tàkk léeg-léeg, nga xam ne ay kii la woon, day jékki-jékki tàkk, nga xam ne ñu ngi nettali ne sax bis jot na ñu kàbbar taxawal timis, am kër guñ ko signalé ne ko mi ngi tàkk ci daara ji. Daggul, taxul mu dagg julli gi, dañ continuer di julli ba kër ga tàkk ba jeex tàkk. Waaye nag àdduna yi dox ci muñ, Yàlla def góor gu baax ñu wax sëriñ Alaaji Maxari Géey rahmatullah alayhi ñëw xool si daara ji, parce que dañuy wax ne dafa ñëw waxtaan ak kilifaam. Mu ne ko man kat damaa bëgg a def lu baax, dama bëgg a tabax daara wala ma tabax jumaa. Mu ne ko ah, tabax jumaa de baax na lool, waaye ñi fay jiite ak ilimaan yi ca daara yi la ñuy génne, kon nag nga tabax daara moom moo gën a nekk priorité ci jamono ji. Ñëw na ci daara ja ci ak seetloom, xamlewul lu mu fiy def, waaye bi mu ñëwee fekk sëñ bi ci bunt bi, ba mu ñëwee fekk sëñ bi ci bunt bi daf ko laaj na ko ana sëñ bi, mu ne ko jàllal ci biir ñu wan la ko. Mu dugg ci biir ñu ne ko sëñ bi nga romb noonu ci bunt bi. Mu ne ah, moom nan lay yoree daara ji ba pare daal di mel ni kii. Dafa am lu mu daan wax, da daan wax ne ak càmm day nuroog jur ga, ak càmm day nuroog jur ga. Mu toog fa ñetti fan ci li ci di observer. Bi mu demee ñëw ne ah, doog a wax tànk yi ko indi woon pour tabax daara ji. Waaye bi mu ko waxee sëñ Mat Saxiir daf ko ni teegaa dem jaamal, tee ngaa dem bërëb sàngam, tee ngaa dem bërëb sàngam, parce que moom waxtaanam loolu la. Moo tax kokki bu événement bi jotee bu ñuy wax dañ naan taxawu kokki ak fu mel ne kokki. Sëñ Mat Saxiir loolu lay wax, taxawu daara ji ak ju mel ne moom. Ndax moom dafa ne damay créer daaray kokki, dama koy sos def ko ngir xettalikukaay mujjantal jamono. Wax jooju nag daa ëmb lu baree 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 bare, dafa ëmb lu baree bare. Maanaam nit ñëw ku mel ne ñun da nga fay jàng ba jeexal sa lépp ñu yor ko, exiger wuñ sax sa waajur mu ñëw fa ba keroog ngay pare. Loolu mooy tekki waxam ji mu doon wax ne man de damaa bëgg buñ ma dénkee taalibe ma koy jàngal di ko fay, di fay ay ñaari waajuram ba keroog muy pare. Bu demee ba ma pare ci moom, bu ñu gisantewaat ba yowmal xiyam. Waaw, ndax moom fayug Yàlla rek moo ko yitteloon. Moo tax doonoon wax ne man Sëriñ Ahmad Saxiir Lo du ma jàq, du ma tiit, ndax man Yàlla dana ma dimbali. Loolu firnde wane na ko. Firnde bi ko wane mooy bis bi muy faatu la 30 mars bi muy génn àdduna, 30 mars 1988, ñaari fan yi ko jiitu, sëñ Maxtaar Naar Lo, ñu ngi koy ziar di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, mi Yàlla teg ci bopp daara ji tey. Moom mi yoroon dund ko dafa ñëw mel ni ku xaw a tiit ci dund gi fi mu toll.
Ni ko li fi des matul njëlu.
Mu ni ko li fi des kat matul njëlum ñetti fan. Mu ni ko ah Ana Yàlla.
Ana Yàlla.
Man Ahmad Saxiir du ma tiit, du ma raf, Yàlla dina ma jàppale ndax moom lay liggéeyal. Sunu borom def bis bi muy nelaw ñu gaare fa ñaati camion la woon ay.
Maanaam sept, maanaam benn 30 tonnes ceeb moo njëkk a ñëw.
Meew, suukar ñëw gaare.
Maanaam man lu mat sept oto, benn bu nekk 30 tonnes la yow.
Ñu wàccee ko.
Biñ ko wàccee ba réceptionné ko ba noppi, ci la ambassade Italie ñëw ni ñun dañoo amoon ndimbal lu ñuy joxe rek, ñun bind ñu leen, gisuñu leen, ñëw rek ni dañ koy réceptionné. Ñu ni ko ki nga ki jiite woon liggéey bi dafa wàcc liggéey, moom la ñuy, ñu ni qu'importe, ñun dañ doon def rek.
Te Yàlla tax nga xam ni kon liggéey yu mel noonu dafa moo yegsi. Moo tax bu ñu naan tey sànq rek ci suba maa ngi koy wax, bu ñuy wax ne maanaam waxi sëñ Mat Saxiir jooju muy wax ne damaa def daara ji mu nekk xettalukaay mujjantal jamono, ma ne man dama koy gis ci ay sens yu baree baree bare. Léegi daaray Kokki dafa toll foo xam ne du doomam yi ñi fa jàng rek, déedéet, moomatuñ ko. Man ëppatuma soin bu dara ci daaray Kokki, ëppuma ci Baye Assane dara. Dafa nekk boulevard bu ubbeeku boo xam ne yoonu defal Yàlla la, yoonu liggéeyal Yàlla la. Ku ca dugg rek, ku ci nekk na mu ko daan waxee, maanaam nang ca sóoboo rek noonu nga cay taqee. Kon man mën naa faa jàngee sax génn fa, soin bu ëpp ma mérite 100 000 yoon ci daara ja. Li ko waral mooy lan? Taxawaay ba mu am ca daara ja.
Mooy nit dafa jaar ba pare te continué wul yëf yi.
Continué wul yëf, am koo xam ne gis na liggéey bi, xam ne lii am na fu mu jëm, liggéey bi suñ borom la, mu sóobu ca def ca loo xam ne mën na ca sax ñi nga xam ne dañoo jaaroon ca daara ja. Loolu ay liggéey yu am solo li ko firnde.
Mais ñi fay togg, nga baal ma, ndax soxna yi ña fa nekk la di jàngale, wala ndax dañoo jël ay nit ñëw ñuy toggal xale yi ñu leen di fay, ndax ñan ñooy togg ko?
Waaw, léegi ci Waaw, ci question boobu.
Kon loolu yow yaa ko kii. Loolu kon loolu maa ngi ñëw. Fekk ñu pare ak moom, kon maa ngi ñëw ci loolu. Ci laay ñëwaale sax ba ñaata la ñuy sóor par bés ak.
Waaw, incha
mburu baag, courant baag, ndox maag.
Incha Allah.
Ak ndox maa.
Mi ngi mel ni kon yaa ngi nekkoon ci kafa jaar. Bu mu naagu mukk ba foog ni moo fa ëppalee Baye Assane wala moo fa ëppalee. Mi ngi mel ni daal nit ke na mu fa tooyee, na mu fa sëmboo, noonu la fay tooyee.
Noonu la fay tooyee, waaw.
Du daaray kenn.
Déedéet, du daaray kenn. La preuve mooy daaw solution taxaw bi mu ci am ak Walfadjri ci journée bi, def na résultat boo xam ne fu ne ñu ngi koy waxtaanee. Te pourtant solution nekkul création daaray Kokki, waaye ay dong daara yu bëgg lu baax ne bis bi kenn ëpp ma ci amub taxawaay. Léegi nag li nga ma laaj ci wàllu togg geeg yooyu, arab yi dañuy wax ne laa yufta fil madina, laa yufta wa malikun fil madina. Kenn du toog Madina di ifta ci diina fekk imam Malik ne fa. Kon sama kilifa gi nga xam ne moom moo yor lépp lu jëm ci njàngu Alxuraan ak dund yi ci daara ja, xam naa dina ñëw ci côté boobu. Waaye man ci côté bi may waxee rek mooy ci wàllu taxawu gi. Bi ñu demee ba jamono ay waajuru ndongo gis ne kat liggéey bii diis na lool ci sëñ bi, ñu ni ko: "Sëñ bi, yow kat da ngay jàngale kiir Yàlla, jàngale nga man, toogal ci daara ji nga jàngale, ñun incha Allah dinañ génn wëri lu daara ji di dundee." Ñu ciy def seen kamtalaayal kàttan, di ci taxaw, di ci taxaw, bañ demee ba 1980 sunu mbootaay gi ci la judd. Ba ñu ñëwee waxtaan ak moom ne ko kat, moo tax ren ngay gis ñu def 44e édition. Biñ ñëwee waxtaan ak moom ne ko dañoo bëgg a créer sunu waajur benn Cheikh Lo ak rahmatullah alayhi, ñoom Modou Lo Koccaar ak ñeneen ak ñeneen. Waxtaan ne ko dañoo bëgg as wut association boo xam ne mooy nekk loxo daara ji, nekk tànku daara ji ci biiram ak bitim. Bu boobaa di taxaw. Nee nañ biñ ko koy wax dafa jóg taxaw daan ne alhamdulilahi rabbil alamin ba Yàlla ba daara ji juree ay doom yu koy taxaw. Loolu dafa tontu benn wax joo xam ne dafa am journaliste bu fa ñëwoon benn jour di ko interviewé ci digg daara ji, am naa image bi sax yéen a ngi ko yor. Mu ni ko maanaam waa liggéey bii ni mu toll ak mbooloo mi.
Dañ ko danaa la laaj laaj bu naqari.
Waaw, laaj bu naqari.
Parce que
Liggéey bi ak mbooloo mi ni ñu toll, boo demee ba Yàlla def nga jóge fi, kan moo ko yor? Mu ne ko gone yi.
Mu xëcc benn xale bi gën a ndaw ni ko kii.
Ne ko kii ñii ñooy yor. Nga xam ni kon illustration boobu moo feeñ. Moo tax dañuy gis tey bànqaasi daara ji léeg-léeg nag di nga gis fu nekk. Maanaam daaray Kokki Yàlla daf koo defal benn jagle boo xam ne maanaam soy bu dafay génn, Assane génn fa, waaye kenn ku nekk da ngay jël sa initiative bu noble boo xam ne maanaam ñëpp fekk la ci. Moo tax woote yi di bari. Par exemple ku mel ne seen xarit Serigne Mbuub, maanaam dafa génn ci daara ji, Yàlla dénk ko wërsëg. Moom dafa jékki-jékki rek daan ne léegi lépp luy ndékki ci daara ji man gàlloo naa ko.
Premier janvier ba 31 décembre.
1er janvier ba 31 décembre, te yaakaar naa bi mu ko commencé def léegi mu ngi ëpp ay 20 at.
Léegi mu jege 20 at.
Léegi mu jege 20 at, te boobu ba tey yëguñ ci ak tële, yëguñ ci ak ñàkk man.
Allahu akbar.
Kon keneen day ñëw ku ñuy wax Alaaji As Ndaw. Ngeen xoolee image yi, résidence yi ngeen di gis, ay coût ay milliards lay jël ci poosu dongoom ñëw def ko foofu. Daan ne lii man maa ko def ci daara ji ngir Yàlla. Bi ñu demee ba 1997 am jafe-jafe yi forage ndox, Cheikh Alioune Souane ñëw gasal daara ji forage. Ndox ma taxu koo neex lool. Waaye lu yàggul benn dong bu génne woon ci daara ji, dëkk bi nga xam ne sëñ ma saxiir fa la njëkk a sanc bala moo sanc daaray Kokki, muy Ndal la, nga xam ne dafa jàngale ba xale yi commencé man, mu xëy bind leetar xamal ne leen damaa bëgg a yokki sama alluwo, ndax moom tam dafa préparé boppam bala moo dem. Fi mu toll nii boo xoolee Saalum jàng na fa sànq, jàng na jàng na fépp fu ne daf faa jàng ba xam jikko yi ñu ne. Moo tax ndeysaan boo daan ñëw ñu indil la ko, bu la laajee foo dëkk mun la Sohaybu foo dëkk, nga ne ko Sohaybu, ne ko man Dakar laa dëkk. Bu la laajee noo sant mun la ah yow dëkkoo Dakar, wala yow dëkkoo Touba, yaa ngi dëkk dëkk sàngam, diw ak diw ak diw ñooy sa maam. Parce que dafa xamoon askanu Sénégal ba pare doog a waajal boppam ci loolu. Léegi nga gis ku mel ne Alaaji As taxawal lu mel noonu, newaat man léegi dama am benn projet bu ma am boo xam ne wajaahidu laa koy tuddee. Wajaahidu mooy na ngeen jihaad ci yoonu Yàlla ci def lu baax. Wajaahidu lan mooy, lan lay wundu? Mooy damaa bëgg 1 milliard boo xam ne dama bu matee damaa bëgg capital la muy liggéey muy génne di yor daara ja, dund ga, yor courant ba, yor lépp. Parce que boo xoolee Kokki ni mu mel, da ngay xam ne da cee am loo xam ne nit ñi mën nañ ko, waaye am na loo xam ne état moo ko mën. Par exemple courant boo xam ne léeg-léeg day dem ci ay 2 millions, 4 millions, 3 millions, 5 millions fi mu toll nii mi ngi fay àgg courant, facture courant par 2 mois yi nekk 5 millions.
5 millions.
Loolu état moo ci mën a taxaw. Tey jii boo xoolee ñett 5000 nit fu ñuy dajaloo, war ngaa laaj ñoom foos yi ñuy utiliser nu mu demee. Nga xam ni kon assainissement ba laaj na ko, wutal leen ay camion de vidange wala fexe ba wut ay pexe yoo xam ne dinañ mën a vider ndox mi mu dem ci àll ba ñu ko fay dajale di ko bay, di ko utiliser comme eau usagée. Wax dëgg Yàlla loolu tamit ñu ngi ciy sant Yàlla parce que wax nañ ceeg docteur Cheikh Tidiane Dièye mu joxe ci ay garantie te am nañ yaakaar dina ci taxaw. Kon yu mel noonu état foofu la mën a dimbalee nit. Tugg nga ko sànq, ma am ci mbégte lool ci commencement jataay bi, nga ni état bi fi nekk dañoo bëgg daara di taxawu daara. Kon daara ju mel ni Yàlla def na ne nag man balaa ñoo ñëw ci état bi, ñii fi nekk tey ku ci nekk wax naa ak yow ci daaray Kokki, parce que man tamit sama dund sama yëpp Kokki la. Ku ma ci waxal bi ma amee xalaat ne Yàlla mën naa def ñu jot ci réew mi, moom président Diomaye boobu nekk moon président, waxtaan naa ci ak moom ab diir bu yàgg. Mu ne ma nag dinañ fexe man ak président Sonko ñu ñëw xool daara ji xam, parce que xalaat naa ne bu ñu ñëwoon gis liggéey bu toll nii dinañ ci jël ay engagement yoo xam ni bis bu leen Yàlla dénkee réew mi dootuñ xaar ku leen ci xaar. Kon état war naa taxaw foofu bu baax a baax daara ji. Daaray Kokki, maa ngi doon lim sànq projet yi fi mu toll nii le 28 la defe naa am na benn projet boo xam ne waañ lañ fa nar a ubbi, restaurant boo xam ne coût bi ëpp na 2 milliards. Waaw, nga xam ne benn initiative la boo xam ne sunu magum daara daamloo moo ko initié, waaye du moom kese moo ko moom, parce que maa ngi wax sànq ne daara yi du ñu nekk daara ja rek ñoo fay def, mais nit day bëgg lu baax. Par exemple Ablaye Dia bu Sénico jaarul Kokki waaye doomu daara la. Liggéey bii ma lay wax rek def na ci lu ëpp presque 300 millions jëm kaw. Nga xam ne kon bëgg daara ak bël alxuraan moo tax mu koy def. Loolu idée bi daa am fu mu jógee, ndax xam nga yonent bi saa salaam bu ko Yàlla di wax ne ba muy wax sunu borom naan untitu jawaami al kalim, loolu mooy wax mag nitu Yàlla day wax dara wax ko nii ay nit dégg ko, waaye bis day ñëw ay acte jëmmal ko. Mu ngi mel ne tey Walfadjri tey am na bari na yoo xam ne si day toog ci waxtaan rek wax ko, waaye tey Walfadjri mi ngi koy jëmmal. Waañu yi loolu moo doon cosaan li. Dafa ñëw, dafa am ñi njëkk génn ci daara ji dem jàngi bitim réew, mu ñëw ne leen waaye yéen fa ngeen nekk nan ngeen di lekkeek nan ngeen di dundeek yooyu? Ñu ne ko ah ñun daal fañ nekk bu jàng jotee dañuy dem jàngi, bu heure xéewlu jotee am nañ ay restaurant yu moderne yoo xam ne dañuy dugg xéewlu ba suur dem delluwaat. Mu ne loolu de bëgg naa ko fii ci daara ji.
Xanaa ko ko amoon fii dina
Xanaa ko ko amoon fii dina baax. Loola tey mooy wuyu le 28 boobu nga xam ne ñu ngi inauguré restaurant boobu nga xam ne coût de 2 milliards.
Pare na léegi.
Pare na ba ñu war joxe jébbal caabi ji incha Allah le 28 Mooy buñ nee suba la.
Ca defar gaa gën a jafe de, defar nañ.
Waaw, xam nga kii Baye Assane.
Lekk gi, waaw.
Baye Assane, gis nga lu mel nii boo koy wax ci Kokki.
Danaa ñëw, loolu lépp dinaa ci ñëw incha Allah.
Waaw, oustaz dina ko leeral, waaye dama bëgg a wax rek. Yii boo koy wax ci Kokki soay bu ñu naan ah daara ji mu am lii lépp. Kon est-ce que kii jar naa dimbali? Ah kay, liggéey bi dafa am fu mu jëm foo xam ne séqeegul sax ay jéego pour jëm fa. Misaal bi mooy boo xoolee ñaari université yi gën a yàgg ci àdduna te ñu reconnaître leen tey ci mooy Azhar ak Xayrawaan. Da ngay gis ne ay daara lañu woon. Te daara ji léegi mu am 100 at, waaye séqi daara ji jéego yim séq ba agsi fi, boo xoolee ñooñu seen 100 ans àgguguñu woon fii. Kon daara ji mën naa dem tey jii école ba fa ne da ngay gis ne maanaam benn dongo ko fay tabax ëpp na 1 milliard wala 2 milliards jëm kaw. Mu ngoog ne am 66 classes, am salle de conférence, am bloc kii scientifique yëpp, am bibliothèque ak yëpp mu def. Nga xam ne benn dongo rek mooy volontaire rek daal di koy def. Kon fama baalu nag ñi nga xam ne maanaam génnuñu ci daara ji te bëgg lu baax. Xam naa kon damay posé ni foofu, bàyyi sama mag ji mu déroulé incha Allah.
Xam naa sa mag ji de moom balaa ñëw si calcul yeeg kii yeeg yooyu, sëñ Sambay damaa dégg mu tudd ko si soxna bi. Sëñ Sambay daa jaar Kokki.
Waaw, sëñ Sambay wax naa ni maam Cheikh Mbaye bi mu yebalee sëñ Ahmad Saxiir, daf ka mu toog ab diir daa yebal Baye Sam ak Baye Jiili. Ba mu koy yebal nag boobu sëñ Sam am na fu mu mosoon a jaar, yaakaar naa jàngoon na ba wàcc. Waaye daf ko bokk na ci la mu ko dénkoon, soo demee su la jàngalee na nga toog, su la jàngalul na nga toog.
Allahu akbar.
Macha Allah.
Su la jàngalee na nga toog.
Su la jàngalul
su la jàngalul na nga toog.
La ilaha illallah.
Ba mu demee sëñ Sam 2 at la fa def, ndax 1942 la tari alxuraan.
Sëñ Sam.
Waaw, 1942 la tari. Bi mu taree alxuraan ba noppi daf ni sëñ Ahmad Saxiir, man de dama bëgg a beqi ji bindi kaamil. Sëñ Ahmad Saxiir ni ko de man de am na expérience bu ma dund ci beqi. Ndax moom bi mokkalee alxuraan wër na ci sëriñ daara yu bari yoo xamante ni daf fa doon beqi rek. Léegi nag loola dafa am lu mu tardeel ci wàllu njàngum xam-xamam. Temps boo xam waroon na kaa def ci wàllu njàngum xam-xamam. Moo tax bi mu sampee daara Ndalla ci année 1934 yi, mu tëdd ba guddi rek mu yëg ni ndekete moom mii de am na lu ko dese lu bari. Mu bind leetar bàyyee ko benn jarbaatam bu ñuy wax Maam Moustapha Dia, daal di koy daal di la fa lam fa amoon ak lépp mu maye ko. Lam fa amoon ci sàq dugub sax nee nañ da kaa jël jox ko maam Cheikh Mbaye mi nga xamante ni moo doon sëriñam, moom la ko jox. Daal di laxasaat dem jàngi. Bi mu laxasaatee ci la jàng, ci la dem ci daara yu bari nag. Ci la dem Ndar ci sëñ Birahim Diop nga xam fa la taseek El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh. Fa la taseek waa Dimashq yi, fa la taseek El Hadj Tafsir Diouf Bargny, fa la taseek El Hadj Abbas Sall bu Louga, fa la taseek borom xam-xam yu bari yoo xamante ni ci jamonoom fa la jàngal. Léegi nag Ndar googa moom dafa marqué histoire sëñ Ahmad Saxiir ci sàkku barke. Ndax moom daf daan wax ni maanaam ndax maam Cheikh Mbaye ba mu koy wax ba mu ñëwee di tàggu maam Cheikh Mbaye pour jàngiwaat xam-xam. Maam Cheikh Mbaye daf ni ko daf kaa tuddal ay dëkk, waaye ni ko man ngaa dem Ndar. Man ngaa dem Ndar, waaye Ndar nag am fa barke yombut. Xam nga booba Ndar moo nekkoon capital AOF, maanaam capitalu Afrique de l'Ouest gépp. Booba daanaka dëkkub tubaab la. Léegi nag daara su ab dongab daara buy dem ci dëkk booba di wuti sàkku ak daara lim laaj. Mu ni ko nag man nga faa dem waaye am fa barke lu jafe la. Mu ni ko nag man damaa gëm ni koo nekkal ku ne man ngaa am barkeem. Ndax koo nekkal ku ne am na lu mu bëgg, am na lu mu bañ. Sëriñ boo nekkal bu ne am na lu mu bëgg, am na lu mu bañ. Boo nekkee ca la mu bëgg bàyyi la mu bañ, man ngaa làq barkeem. Loolu tax mooy ba mu dem Ndar. Bi mu demee Ndar, sëñ Birahim moo ko yoroon. Sëñ Birahim Alaaj Malik moo ko jàngal. Sëñ Birahim fa mu doon toog di jàngale, bis daa toog rek gis ni foofa maanaam dem na ba suuf sa, xam nga foofa kii la, maanaam suufu beeñ la. Beeñ bi ngelaw li dakaa kii ba daanaka mu nekk kekk. Mu ni def fi su ngeen su mu tudd mu ni diw, mu ni diw su ngeen jàngee ba noppi de bëgg naa fii nga sëkkal ma ko. Sama saxir daan ni ah ñëpp nekk fi mu tudd diw, man mii de am na lu ma dese. Bañ paree mu daal ni mu daal di dem ca kër sëñ Birahim, daa di ni ndax mën naa am lu ma tibbee ci suuf? Ñu ni ko waaw waaw. Mu sol ñaari muy sol ñaari dàll yu bokkut, ñaari càmmoñ wala ñaari ndeyjoor, di dem di tibb suuf, Ca tefes ga ak nam kii ak booba Ndar nam nekkee ab dëkkub ville. Muy dem di tibb di sëkk di sëkk fi muy jàng, di sëkk di sëkk. Sëñ Birahim ba mu génnee xol bi dafa sedd guy. Mu laajte ko def lii, ñu ni ko ah loo sëñ loo de moo ko, mu ni ko ah sëñ loo tey de dinaa la fay, tey dinaa la fay. Yàlla na nga am ñu lay tibbal suuf, di la tibbal suuf, di la tibbal suuf, di la tibbal suuf ba bëggatoo. Daal di dugg ci néegam, génnee ay téere jox ko. Sëñ ma saxiir di bañ, mu ni ko man nii la ma alaaj Maalik daan defal.
Est-ce que
Loola sàkk ci sàkku barke. Ci sàkku barke. Kon sëñ Ahmad Saxiir noonu mooy noonu la sañce daara ji. Noonu la waajale boppam pour mën a samp liggéey bi mu yor. Mu nekk liggéey bu rëy nag, sëñ Assane. Liggéey bu diis a diis a diis a diis. Ndax léegi wax naa léegi 4908 ñoo fa nekk.
Waaw.
4908 yoo xamante ni kenn du fay dërëm. Ñooñu boo doon calculer seeni dépense, soo ni woon kenn ku ci nekk rek li muy dépenser par jour, maanaam 500 francs la. 500 francs. Loolu boo ko Waaw, loolu boo ko calculer da lay jox ci jour, da lay jox ci bis bi 2 454 000.
ci presque 5000 personnes.
Waaw.
Par bis.
Waaw, bu doon rek 500.
Bu doon 500.
Te da koy ëpp sax, yow yaa xayma noonu.
Da koy def. Loolu boo ko calculer ci weer wi da lay jox 600, da lay jox 620, 73 millions.
73 millions.
73 millions 620 Waaw, da lay jox 73 millions 620.
Te yow par 500 rek nga jël de. Te boo indee ndekki, añ, reer, day ëpp loolu.
Léegi boo ko yóbboo ci at mi da lay jox 883 millions 440 mille.
Presque un milliard.
Waaw, loolu mooy lu jëm ci wàllu dund. Lu jëm ci wàllu dund. Waaw, facture courant yi yaa ngi ko doon wax léegi.
5 millions.
Day dem 5 millions, 5 millions 500 ci weer wi ñu génn nii nga xam man maa ko mujjee fay. Maanaam dem na ci 5 millions 500 mille. Jàngalekat yi yaa ngi doon wax léegi ci jàngale, yaa ngi doon laaj sëñ Assane, sëñ Souhaïbou mu ngi doon laaj jàngalekat yi.
Togg.
Daara ji ak togg mi. Daara ji, sëñ Ama Saxiir dafa amoon bëgg-bëgg, mooy kii mu ngi koy wax Seex, mooy daf daan wax ni su ma Yàlla mayoon alal ju ko mate, soo ma indilee sa doom, yow wayu jur wu góor yi dama lay fay, yow wayu jigéen dama koy fay, xale bi dama koy fay, di ko jox bourse muy jàng. Boobu loolu boo fay la daan wax. Waaye boo ko doon natt ci jamonoy tey mooy bourse.
Ah waaw.
Boo ko doon natt ci tey mooy bourse yi ñuy jox étudiants yi. La muy jox way jur yi ak la muy jox way jur wu góor, waaw, boo ko doon natt tey mën ngaa wax mooy bourse familiale.
Dëgg la.
Waaw.
Bourse lay tekki.
Bourse lay tekki.
Waaw.
Nee na jàngal ko ba mu xam diineem, xam àddunaam, amal boppam njariñ, amal réewam njariñ, amal askanam njariñ, mu dem ma dem Yàlla buñ koy santeeti ba yomal xiyaamati. Ñu ni ko loolu loo ci bëgg? Mu ni ridwanullahi akbar.
Rek.
Te loolu maanaam firnde si mooy nit ñëw na Kokki, woy juróom ñëwut, mu jàng fa ba mokkal, dugg ci école bi jàng ba am bourse, daara ji lijjantil ko bourse, léeg-léeg sax mu am problème mu billet, daara ji def ay pexe ba mu am bourse dem jàngi bitim réew ba ñëw, te way juróom du fa teg tànkam.
Est-ce que
Loolu ngir Yàlla moo tax. Loolu ngir Yàlla moo tax mu koy léegi nag pour jàng ma gën a dox, gën a tegu ci aw yoon, gën a dëppook jamono. Ndax sëñ Ahmad Saxiir moom dafa gëm ànd ak jamono. Dafa gëm dox ànd ak jamono. Lu jamono laaj, liggéey bi laaj ko rek mu def ko. Ndax daf daan wax ni su gileemu jamono yësee nga war a yéeg te yéegoo, jaamu jaani jamono dana ñëw matt la te kenn du ko lugg.
Est-ce que
Loo tax ñuy wax daara, modernisation des daara. Modernisation des daara du dul dëppale daara ak jamono.
Ak jamono rek, dëgg la.
Dëppale daara ak jamono.
Dëgg la.
Waaw.
C'est ndekki li fu mu toll?
Waaw, ndekki li maanaam sëñ
Ngeen waxoon sànni sëriñ moo ko yor.
Sëriñ moo yor.
Budget bi ñaata la?
Maanaam fi mu nekk nii soo bëggoon a jox xale yi ndekki par jour, lum dee dee da nga leen jox 3000 mburu wala lu ko manqué tuuti.
3000 mburu.
3000 mburu.
Bés bu set.
Bis bu set.
Muy ñaata?
Loolu boo ko calculé woon ci xaalis, Cheikh, lu mu lay jox? 3000 mburu. Bu dee ci sukkar, lum néew néew da nga consommé ñaari saaku sukkar wala ñetti saaku saako, ñetti Bis bu set wala ñetti saaku sukkar.
Bés bu set.
Bu dee meew nga xamante ni daanaka saaku bi mu ngi ci ay 70 000.
525 000.
525 000 mooy ndékki.
Mburu bi, mburu mi.
Mooy mburu mi.
Mburu mi, waaw.
Bu doon
Te suukar bi ñëwagul, la muy àndal ñëwagul.
Waaw.
Ah, suukar te moom ñaari saako, loolu da nga suukar lu bari.
Mais dégg nga la 5000 xale. 5000 ndongo.
Waaw. Te saako suukar ma daanaka 30 000 lay jar.
Waaw, léegi xanaa suukar si moom ay laax ak yooyu lañ siy suukar.
Waaw, danañ suukar café.
Te xoolal rek.
Danañ suukar soom bi.
Ndeysaan.
Meew meew li ngay consommé ci meew dana mat saako meew ak genn wàll.
Te ndeysaan Ndeysaan, te xoolal, maa ngi dégg benn xale bu jigéen dëkk dem imaam dogguma la.
Waaw.
Nee na ci nguur gi fi passé, da nga doon jékki-jékki rek benn ministre wala jox la am million ni la ndékkee.
Ndékkee.
Te xoolal, ndeke boobu 5000 xale ngi toog. Ñoom xaaju million boobu moom la ñuy ndékkee.
Mburu.
Léegi nag xale yooyu nekk fa ci daara ji di jàng.
Ndeysaan.
Léegi dafa am ñu leen di jàngal, ñoo xamante ni ñenn ñi fa lañ jànge woon ba wattu, ba toll ci am soxna ak am kër. Amuñu liggéey, daara ji embauché leen.
Est-ce que
Ak ñenn ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale. Fii may wax ak yow, lu mat 32 personnes ña nga fa yor ay jàngu.
Ñu embauché leen.
Daara ji jël leen di leen fay weeru dee.
Te fa lañ jaar.
Waaw, nga xamante ni ku ne kenn ku ci nekk lum néew néew, lum néew néew danañ la fay 100 000. Loolu boo ko doon calculer ci 32 personnes yu fa nekk, maanaam lu mu lay jox, dana la jox ci weer wi da nga fay 3 millions 200 mille.
3 millions 200 mille.
Loolu boo ko calculer ci Lépp yaa koy yoral.
Yaa ko jox lekk ak naan ak yëpp.
Ba pare yaa ko jàngal.
Jox ko lekk, jox ko naan, ba noppi yoral ko courant ak ndox.
Dëkkal ko.
Allahu akbar.
Loolu boo ko calculer woon ci weer bi 30 millions.
Te yenn saa yi xam naa ngeen maye fa soxna ci biir.
Waaw.
Parce que am nay jigéen.
Bu fekkente ne Maanaam ca dëkk ba.
am nay jigéen. Daara ji am nay jigéen.
Daara ji am
Maanaam li ma bëgg wax mooy des fois ngeen jàngal nit ba pare may ko soxna.
Am nay jigéen, waaye jigéen ñi ñi ci ëpp Ñi ci ëpp ci dëkk bi lañ dëkk ak xanaa njabootu ñi nga xamante ni ñoo fa
400.
Ñoo fa nekk.
Ñoo fa nekk yor liggéey bi.
D'accord.
Mais amul internat boo xamante ni maanaam jigéen day jógee ci bitti ñëw nekk fa. Waaw, xanaa
Léegi damaa moom si dund bi léegi añ yeeg yooyu ñu ñuy sóor.
Xanaa ku am.
Waaw.
Maa ngi ñëw.
Laajoon nga ko ci.
Maa ngi ñëw parce que Cheikh dafa am lu mu tudd lu jëm ci wàllu assainissement. Lu jëm ci assainissement, daara ji amul assainissement. Li mu am mooy ay fosse septique la am. Fosse yoo xamante ni dañ koy vider. Fosse yooyu maanaam daara ji ab difficulté la ci am. Difficulté bi mu ci am mooy lan? Benn oto la yor boo xamante ni suñu mbokk mu fa jànge woon ko ñu wax Habib Gaye, moom moo ko joxoon daara ji. Ba mu ko joxee daara ji léegi léegi mu mat 10 at ak nangam.
Ba léegi oto ba waa fa
Boo oto boo fa nekk, mu nekk oto boo xamante ni 24 heures sur 24 day fonctionner.
Est-ce que Waaw.
Loolu maa nekk.
Nga xam
May weer bu weer lay man la.
Maanaam 3 fan yu ne. 3 fan yu ne. Oto boobu da nga ci def carburant 100 000 francs.
Ñett yow 5000 xale la la wax, parce que yow bu dee da ngaa foog ne ay ñetti nit la, 5000 xale.
3 fan yu ne, oto bi da nga ci def 100 000 francs.
Ba oto bi
Boole ceeg oto bi dëkk ci paan. Léeg-léeg ñu indi la paanu 500 000. Léeg-léeg ñu indi la paanu 1 million.
Loolu daa yàgg mënut a ñàkk a
Paanu pompe wala nangam. Paanu 1 million.
Parce que oto bi du noppalu.
Parce que oto bi day rouler rek. Kon maanaam ci loolu, waaye ànd ak loolu lépp nag. Ànd ak loolu lépp, sëñ Maxtaar Naar Lo ma fa nekk ak ña nga xamante ni ñoo koy jàppale ca liggéey ba. Liggéey ba lum laaj, jalal na leen ko.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Lu mu laaj ñu def.
Lu mu laaj ñu def ko, ndax Cheikh mu ngi tudd réfectoire boobu nga xamante ni moom la ñu war a jébbale caabi yi. Buñ nee suba la, nga xamante ni ci Covid bi. Ci Covid bi ci la xalaat bi beesaat. Ni mu ko waxee, xalaat bu yàgg la woon. Ca sëñ Ahmad Sakhir la woon, ca étudiants yi jàngi woon. Ci Covid bi dañoo confiné xale yi, parce que xale yi ñu ci bari daan nañ génn dem ci seen kër yaay yi daara yi di añ. Di añi. Waaye Covid bi comme dañ ne woon bu kenn dem bu kenn dikk, ñu dajale xale yëpp nga xamante ni même njaboot yi ñi dëkk ci dëkk bi sax dañoo bari ñoo xamante ni ñi fay jàngi dañoo toogoon. Ñu nga xam ne dañoo calculer seen dépense ci 21 jours yi nga xamante ni président de la République moom la décrété woon. Moom la njëkk a décrété.
Couvre-feu bi.
Waaw, muy 21 jours. Ñu calculer dépense bi mu nekk 2 millions par jour. Biñ ko calculer 21 jours yi mu nekk 42 millions. 42 millions yooyu ñu toog di wax ni fan lañ koy fan lañ nu ñuy def ba Yembal ko.
Ba am budget.
Fi ñu toog di réunion pour yembal ko la kenn ku nekkoon ci daara ji ni jël naa genn wàll gi.
Laa ilaaha
Ndeysaan ndeysaan.
Jël naa genn wàll gi.
Muy 22 millions.
Avant réunion bi di jeex mu ni sax jël na lépp. Ñu tàmbali ci loolu.
Ndeysaan.
Biñ tàmbalee ci loolu muy dox, ñu teg plan, ñu teg moni boo xamante ni xale yi ñaari fan ceebu jën, ñaari fan ceebu yàpp, ñaari fan damadaa, ñaari fan Ñaari fan yaasa, ñaari fan nangam, ba Covid bi jeex nga xam ne def nañ ko 4 mois.
Kon ay ceebu yàpp am na.
Ñun dem nañ 4 mois yoo xam ne dañoo confiné xale yi, continuer ci loolu. Sëriñ bi ni kat buñ jéemee dem.
Buñ jéemee dem tax mu ni day dëggal xalaatu, maanaam bëgg-bëggu Sëñ Ahmad Sakhir ba mooy defal xale yi comme li seen moroom yi nekk ci université yi am, muy ab lekkukaay boo xamante ni day am heure, bu heure bi jotee ñu ñëw lekk, kenn demaat. Ñu tàmbali ko, ñu tàmbali liggéey bi. Biñ ko tàmbalee, sëriñ bi woo doomam ju ñuy wax sëñ Daam Lo, ni ko yow laa dénk liggéey bi. Daam Lo dem wuti entrepreneur am, wuti architecte am boo xamante ni moom moo koy defaral plan yi. Bi mu ñëwee ba jébbal sëñ bi liggéey bi, ñu war a tàmbali liggéey bi, mu ni sëriñ bi ñaan naa la leen matériel daal man ngeen ko andi, waaye lu aju ci main d'œuvre man maa koy def.
Wax loolu yi.
Macha Allah.
Sëñ Daam Lo.
Sëñ Daam Lo.
Mu mag, mu nekk mag ci sëñ Fallou Lo Galas Buur.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar.
Xoolal loolu rek.
Mu ni lépp lu aj ci nga xamante ni boo ko doon xayma tey ji, lim ci def mën na 700 millions yoo xamante ni main d'œuvre lim fay, mooy fay électricien, mooy fay plombier, mooy fay peinture, mooy fay lépp, lépp lu aju ci main d'œuvre moom moo ko fay. Restaurant booba nag, boo ko doon xayma tey, mën ngaa wax ni 2 milliards yi teg na. Moom lañ bëgg a jébbale bu ñu nee suba la ndaje ma, ci jataay bu gàtt bu ndaw. Du nekk cérémonie boo xamante ni cérémonie bu mag la, maanaam remise des clés rek lay doon. Jël sëñ bi day jël, daam day jël caabi ji rek jébbal ko sëriñ bi, ni ko liggéey bi ma santoon egg na. Ah, léegi nag.
Am na solo de.
Restaurant boobu ñaari bâtiment yu mag la yoo xamante ni am na ak ay chambre froide, am na boulangerie, am na abattoir foo xamante ni fa la ñuy reyee jur gi, am na magasin bu ñuy denc dund gi nga xamante ni moo fa nekk.
Lépp ci biir.
Bu paree ba xale yi commencé di lekk, buñ xasee lal ay napp, yaa ngi doon laaj léegi. Maanaam loolu dana jafe. Loolu du jafe. Ndax si nga xam saxit dakaa tontu woon bu yàgg. Dafa am bis ku ñëw laaj ko, waaye ni ko sëriñ, mbooloo mu bari mi yëpp noo leen yore? Mu ni ko quartier la. Mu ni ko quartier militaire la.
Waaw.
Soldat su mag si ñooy maaj loo soldat su ndaw si.
Wax nga dëgg de.
Soldat su mag si ñooy maaj loo soldat su ndaw si.
Wax nga dëgg de.
Daara ja dañ ko organiser ci façon boo xamante ni am na ñoo xam ñoo féetewoo waañ wi, am na ñoo xam ñoo féetewoo cet gi. Bu ñu waree liggéey ca tool ya, am na ñoo xam ne ñooy dem ca tool ya. Bu ñu waree contrôler ci dëkk bi ñi nga xamante ni dañuy def lu dul noonu ak di kii, ñoo am na ñu leen yor. Njàng mi am na ñu ko yor. Kenn ku nekk am na pàcc boo yor boo xamante ni am na ñu la superviser, di la xool ak di la saytu. Loolu du doon problème. Bu ñu waree añ fi mu nekk nii, bu ñu waree añ 30 minutes, bu ñu commencé séddale 30 minutes, balaa 30 minutes yee jeex danañ séddale, danañ tibb ndab yépp, xale yi añ. Ndax 2 heures la ñuy commencé séddale añ, balaa 2 heures 30 ñëpp danañ pare ba waaj pour kon gont dem jàng.
Est-ce que
Sóor bi de xanaa ñëwagu ci.
Ceeb bi waaw. Waaw, ndax boo waxee li ñuy consommer ci ceeb par jour, une tonne 400, une tonne 300, une tonne 200, ça dépend.
Une tonne mooy ñaata saako pour ci kii seetaan?
Mooy 20 sacs de 50 kilos.
Bët bu set.
20 saaku ceeb bés bu set.
20 dana ko teg, day teg 28, ndax une tonne 400 wala une tonne 300 wala une tonne 200.
Maanaam daal bés bu Yàlla set 30 saaku ceeb daal bés bu Yàlla set.
mu ngi aj ci li ñuy togg.
Yu 50 kilos.
Waaw.
Yu 50 kilos.
Waaw.
Loolu yéeme na loolu, xanaa aw xew sax doo ko fa gis, amul xew lakk togg loolu.
Ah, xam naa ni daal, xam naa ni moom.
Man jaaxal na ma de.
Waaye nag.
Assane, bul foo doon
Waaye mas ngaa gis xew muñ def 30 saakuy ceeb?
Waaye nag sëñ Assane, li sëñ Cheikh wax ni moom la sëñ Amar Saxiir waxoon. Ni moom du tiit du jàq, ndax wóor na ko suñu borom dana ko dimbale. Ndax dafa wóolu Yàlla, gëm Yàlla. Ndax suñu borom moo wax ni inna alladina qaalu rabbuna Allah, ñi nga xamante ni dañoo wax ni Yàlla mooy suñu borom, summa staqaamu, topp ñu teg seen tànk fi nga xamante ni mooy ci mooy yoon wu jub wi, falaa xawfun alayhim.
Duñu tiit, duñu
Duñu tiit, duñu jàq. Falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Falaa xawfun alayhim wala hum.
Faj mi nu muy demee bala ñoo ñëw ci programme bi?
Faj mi ni muy demee mooy daara ja am na benn poste de santé boo xamante ni daara ji moo ko tabax. Poste de santé bi am na, ànd na ak maternité boo xamante ni njabooti yi nekk ci daara ji ak njabooti dëkk bi ak dëkk yi wër Kokki ñoom ñoo ciy jariñu. Xale yi bu faju jotee ñu ngi ko dippee Serigne Sambay, moom lañ tuddee poste de santé boobu.
Macha Allah.
Xale yi bu faju jotee dañuy dem, duñ dagg ticket. Bu fa garab amee, garab ya fa nekk duñ ko jënd. Bu dee ñeneen ñiy jógee ci bitti nag, ñoom ñooy dagg ticket. Bu garab amee ñu jaayee leen ko ci prix bu symbolique. Waaye nag loolu day jur rupture jamono bu nekk, ndax feebar moom ak jamono ji ñu toll ak mbooloo mu toll noonu, Kenn ku ne xam na ni li ñuy consommer ci garab, te yow amoo benn budget. Amoo benn budget, daara ji amul budget boo xamante ni ci lay sukkandiku pour jënd garab, wala ci lay sukkandiku pour jënd dund, wala ci lay sukkandiku pour faj. Day toog rek li ko dikkal mu def ko ci.
D'accord.
Donte am nay pexe nag. Am nañ ay pexe yu ay sumb yoo xamante ni sumb nañ ko, boo xamante ni fi mu jëmee daara ji mooy daara ji am li ñuy tuddee autosuffisance, maanaam mën a yor boppam. Waaw.
Macha Allah, am na solo, jërëjëf sëriñ ki nga xam ne mooy Ahmad Lo ak sëriñ Cheikh Niang. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay seetaan lii te nekk ay doomi daara te bëgg a def seen ñaq ci alxuraan te bëgg a bokk ci ñi nga xam ne mooy gaaw yàlla yooyu nga xam ne ñoom lay wax, numéro yaa ngi noonu. Bu dee nag da nga bëgg a yónnee par Orange Money wala par Wave wala sax KP, 77 la, mi ngi noonu ci baare camp bi, 526 75 97 wala 77 064 53 12. Gis nga li leen sëriñ bi wax, nga xam ne dem nañ ba bi ñuy bëggee confiner xale yi ak li ñu soxla woon ak budget bi yépp, li ñu soxla woon ci jamono jooju toll ci presque 42 millions.
Ci 21 jours.
Waaw, nga xam ni mel na mbokk a jóg rek jaayante loolu. Xam nga ne 42 millions loolu, sëñ bi, am na ñoo xam ne bu ñu amee ab woto la ñuy xalaat wala kër gu rafet. Waaw, loolu nag ku ko def, man jàpp naa ne ka ko def boo ko laajoon ci jamono ji yokk na ba yëg ko, ndax dafa lebal ko am fay. Assane nag kon defe naa ci loolu la ñuy jaare kon dugg ci programme bi.
Waaw.
Waaw, ba xam nag la 29 bi lu xew.
Waaw, nga baal ma rek.
Léegi waroon nañoo ñëw ci njàng mi.
Ci njàng
ak résultat yi nga xamante ni daara ji mu ngi koy joxe.
Waaw, kon xaaral.
Nga baal ma rek ma këf benn poñ ci fi nga joxe numéro yi noonu.
Waaw.
Maam lenn lu gàtt lu ma ci wax ci benn minute. Mooy ne gis nga def lu baax ci daara ji. Ñun responsabilité bii rek lañ ci am. Maanaam taxaw fàttali julli.
Yëgal leen.
Wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Gis nga ak jamono technologie ni mu mel. Nga xam ne fi nga toog. Ba nga ko doon wax ma ni léegi defal yàlla ci sellal ko. Ak a yomb, waaye seytaane da ciy laxasu. Parce que yàlla danaan ne seytaane, ash-sheytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Baye Assane day dem bay jël alalam di ko def ci mu naan ko waaye yow li sëñ Souhaïbou doon wax léegi, teema koo jënd kër wala teema cee wutu oto. Fekk war nga koo mën a def ci barab bu mel nii. Parce que liggéey bu mel nii, liggéey bu mel nii da ngay dégg ñu naan la ni mu diisee. Waaye xoola def lu baax léegi ni mu yombee. Masalan nga jël sa portable yow kese, ma ni def ci barab bu mel ne daaray Kokki wala ci daara wala def lu baax dafa mel na koor. Xam nga ponki lislaam yi bari na, waaye yàlla dafa jël koor. Comme li wolof naan dama kaa tippoo. Moom dafa tippoo koor daan ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Koor moom maa ko jëlal sama bopp, ndax maa ko di ko fayal sama bopp. Xam nga lu tax? Nit ki day xiif bay bëgg a dee, romb mis yu ñamewu koo laal digganteem ak boromam, parce que mënu kaa ngistal. Mar bay bëgg xoox, waaye gis ndox mu sedd guy jéggi ko fa jàll. Parce que loolu ngistal xaju fa. Def lu baax ci jamono ji loolu la, nga toog yor sa téléphone, ubbi application Daaray Kokki, def da ñaari a Daaray Kokki ñëw nga sànni fa sa wërsëg. Bu boobaa sunu borom daf la koy yaral, comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ëllëg yàlla day jël nit ku jël fukki dërëmam, mu lew ko doom, mu def ko ci lu baax. Nee na sunu borom day xëy di ko ko yaral, di ko ko yaral ba mu dekk yowmal xiyam, mu wan ko ay montagne yu mag a mag a mag. Mu ni ko lii lan la? Mu ni ko lii de sa jëf la, say tiyaaba la. Mu ni ko ah yàlla, man lii jëfuma ko lu toll nii ci àdduna de. Mu ni ko da ngaa jëloon aw fukki dërëm wu lew ci sa ñaq, nga def ko ci lu baax, ma la koy yaral di la ko yaral ba mu toll nii. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam hadis ba day wax ne man tasaddaqa bi adli tamratin wa min tiibi nafsin wala yaqbalu llahu illa tayiba fa innahu yurabbiha kama yurabbi ahadukum fuluwahu fa yakunu misla al jabali. Loolu mooy hadis bi. Nga xam ni kon dafa nekk ay yoon yu yomb, yoon yu neex a indiqué nit, waaye seytaane moo ciy laxasu. Mooy aaya bi ma waxoon sànq. Xoolal tey syndicaliste yi fi nekk, nga nekk fonctionnaire, jaar nga daara ja wala jaaroo daara ja, syndicaliste yi li ñuy def mooy bu fekkee da ngaa bokk ci seen syndicat, weer bu dee ñu dagg la 100 wala 200 mu dem ca kees ga. Loolu lan moo tax nga koy def? Pour syndicat bi man fee nekk, boo amee ay jafe-jafe mu mën laa taxaw. Fa maa baalu nag liggéey bu mel nii, Nga man ne man kat jaaruma Kokki, awma fa njaboot, waaye liggéey bi baax na, damay liggéeyal sama bopp ëllëg. Nga ne ah, man kat bëgg naa ñu dagg ma chaque weer 200 yi, xaalis bi may fayeeku.
Loolu lu ñu organiser wala looy wax nii la?
Nañ ma ci daggal ñaar téeméer. Lu ñu organiser la, daara ji am nañ ko.
Am na ci daara ji.
Association bi am na lool. Nga xam ne fonctionnaire boo wootee ci numéro yooyu, ñu indiqué la ba nga xam ne di nga mën a dem ne ah, man kat li ngeen may fay weer, dërëm bii dee leen ko dugal ci daaray Kokki, wala 10 dërëm yi, nga xam ne loolu day dugg ci hadis bi ma doon wax léegi. Ay yoon yu yomba yomb la yoo xam ne nit mën na caa jaar def lu baax, waaye man léeg-léeg mën na koo bañ a xam, wala léeg-léeg seytaane ko jax-jaxal ba du ko def. Te nag gis nga liggéey bi ni mu diisee ak liñ la fi wax, dëgg la, dañ koy yéem. Malgré nag loolu lépp li muy am ay résultats yu ama am solo la ñuy def. Parce que boo xoolee bac, Kokki day am 100% ci série yëpp. 5 at yi passé wala 10 at yi passé, au niveau national Kokki du génn trois yu njëkk yi. Te boo xoolee ñaar ñi koy jiitu, soit mu jël deuxième wala troisième, mooy état moo leen di gàddu, mooy Mariama Ba bi ngay dégg ak Prytanée militaire, nga xam ne état moo leen yoral boppam.
Ak Notre-Dame.
Teg leen ci ay conditions, te Kokki day jonganteeg ñoom ci résultat yooyu. Région bu Louga yëpp, institut islamique daaray Kokki mooy jël première ci bac. Nga xam ne série yëpp, S, S1, S2 yëpp dañ ciy jël ay 100%, maanaam 100% Baye Assane mooy ñi bokk ñëpp am. Waaw, nga xam ne kon maanaam liggéey yu mel nii buñ koy def, moo tax jataay yi bu ñëwee dañuy mën a toog di wax ak nit ñi ne leen ki léegi nag mu am benn affaire boo xam ne buntu def yu baax yi dafa kii, dafa yaatu. Daara yi nag di ci ubbi buntu yu bari. Am na yu ma doon tudd sànq. Am na lu ñuy tuddee waqf. Xam nga waqf cosaan li mooy sëñ Souhaïbou, sëñ Moussa dafa toog ba ci yàgg benn jour mu ne ay bu ma amoon am taax mu mag ca Ndakaaru, la fay génn ñëw ma koy def ci daara ji. Tey ji Yàlla dimbali na association bi, am nañ ay awqaaf yoo xam ne boo demee Parcelle tey am nañ fa presque ñeent yoo xam ne ay immeuble la, la cay génn ci Kokki la jëm. Ñaar, benn bi école la franco arabe la, benn bi daara la, ñaari ci des ay immeuble yu ñuy dëkkee la. Xam ne mi ngi ci Parcelle.
Ñaari immeuble yoo xamante ni benn kenn ku fa nekkoon Moo ko defal rakkam, defal ko ko ngir sarax.
Moo ko def.
Beneen bi mu defal ko yaayam ak baayam.
Ñu am benn fii ci waagu ñaay.
Maanaam na da koo def sarax.
Sarax.
Léegi nag lu fa génne jëm ko.
Jëm Kokki. Mooy taax moom doon wax naan su ma amoon menn taax tey, macha Allah, Yàlla dimbali na daara ji. Am na lu ëpp 5 taax muy jëm.
Baay magam jooju dundatul, mu defal leen ko sarax, mu leen di fekk.
Ñooñu dañu ngay xew.
Li fay génn fi ñu toll tey, boo demee waagu ñaay am na bu fa nekk, mu ngi doog a pare. Ñu ngi sumb fii Liberté 6 benn boo xam ne maanaam ku ñaata 300 millions xaw ma lan jëm kaw moo koy lañ koy loué, wala ñu def ko ay établissement yoo xam ne la cay ruusee day dem ca daara ji.
Ñooñu ña ngay xewlu. Allahu akbar.
Dégg nga, loolu yëpp ay yoon la yoo xam ne Moo tax te nag suñu borom ma daanelee foofu jox sëñ bi mi ngi gudd, maanaam Yàlla day avertir nit ñi.
Kooku de xam nga bàyyi na fi doom ji baax de.
Xam nga suñu borom dalay wax ne la defal lu baax. Xoolal, Yàlla day yéemu sax ci nit ñi, maanaam ni ñuy tayalee ci def lu baax. Boo jegee ma maalakum iza qiila lakum infiru fi sabilillah istaqaltum ila al ardi araditum bil xayaati dunia min al axira. Waaye lu leen dal ba buñ leen di wax ne leen def leen ci yoonu Yàlla ngeen di diis diislu, xanaa àdduna da leen a gënal alaxira. Kon kii jël cokof di ko def ngir ku lay aar fii ci àdduna, yaakaar naa kër ga la ñu jëm moo gën a yeey. Kon ñu ngi ñaax suñu bopp di ñaaxaat jullit ñëpp ñu gën a taxaw.
Xam naa ko nga ñëw ci résultat yi.
Waaw, maanaam ci Alxuraan, maanaam ci njàng mi, maanaam Kokki buñ koy wax nag, maanaam bari na ca jamono ba yàgg ba léegi, maanaam ku të sa doom wala ku jaaxal sa doom rek nga ni ko dama lay yóbbu Kokki.
njàng mi, waaw.
Yóbbu Kokki, waaw.
Waaw, maanaam loolu bari na loo koy dégg.
Dafa mel loolu sanction la woon rek.
Waaye loolu li ko waral mooy rigueur ba fa nekk, rigueur bi. Maanaam xale bi nga xamante ni moom nga fa indi, maanaam du am jot. Li muy concentré wu rek mooy ci jàngam, ñu yar ko nag, yar yaramam ba bu du nekk ku yaafuus bu ëllëgee. Mën nga fa indi xale diggante su gàtt mu mokkal Alxuraan, ndax foofa nañ tërale programme bi mooy xale bu fa ñëwee, bu fekkente ni xelam dafa yemamaay, mën naa mokkal Alxuraan ci 4 at. Su fekkente xelam dafa neex ba ëpp, mën na kaa mokkal ci benn at. Ndax am na ku fa mokkal Alxuraan ci benn at ak lu teg tuuti. Mën na kaa mokkal ci 2 at. Bu fekkee xelam dafa naqari, mën naa romb loolu. Léegi nag boo mokkalee Alxuraan ba noppi, expérience ba nga xamante ni moom la sëñ Ahmad Saxiir defaloon sëriñ Samb, wax naa bi mokkalee moo ko toqi ci xam-xam. Daf ka dem bi mu ko tàggoo ni day dem Ndar, daf kaa toqi ci xam-xam. Daf ni ko kaay ma toqi la ci xam-xam, jàngal ko fiq, jàngal ko luxa, Jàngal ko naxwu ba jàngal ko Ibnu Malik ba mu àgg ci bunt bu ñuy wax baabul xaal. Mu ni ko léegi mën ngaa dem, foo demati dootoo fa taxaw. Fa la jógee dem Ndar dem jàngi, fa la amee bac, après génn dem jàngi, dem Tunisie dem jàngi ba keroog muy am doctorat. Léegi nag programme boobu moo fa nekk. Soo mokkalee Alxuraan, enseignement général ba nga fa nga xamante ni xale bi dana fa jàng diineem, dana fa jàng arabam, waaye dana jàng programme école publique. Nga xamante ni bu examen jotoon, mook moroomam yi nekk ci école publique ni ñuy defee examen wala concours bu mu mënti doon ci trois langues yi, muy arabe, muy français, muy anglais, mën na kaa bokk ak ñoom. Te en général ay résultats yu baax lañ ciy am.
Macha Allah.
Waaw, ci njàng moom. Maanaam xale bi loo noonu lañ koy waajale foofu ci wàllu njàngum àdduna mi. Maanaam boole kaak njàngum diine bi ak yar bi. Loolu nag di joxe ay résultats yu mag. Alxuraan jii ma lay wax nii, maanaam lum néew néew at mu nekk, lum néew néew danañ ña fay taree Alxuraan danañ mat 250. Nga xam boo At mu nekk.
At mu nekk.
Nga xam boo calculé woon 14 at yi, maanaam tàmbalee ko ci 2011 ba ci 2024 bi, boo calculé woon li fa taree Alxuraan toll nañ ci 3500 personnes.
Ci at mi.
Maanaam boo calculé woon 2011 ba léegi.
250.
2011 ba léegi.
Waaw.
Ñaata nit?
3500 personnes yoo xamante ni wat nañ Alxuraan. Loolu maanaam nekkul ab lim bu tuuti. Lim la boo xam te ñi ci ëpp ci ñoom ñu ngi génnaat delluwaat, ñii di jàngale Alxuraan, ñi nekk ci place yi ñuy yare, place yi ñi nekk ci koom-koom bi, ñi nekk ci sàmm gi, ñi nekk ci napp gi. Waaw.
Kon daal ku tari mën ngaa demit ak it daara ji kañ lañuy baari ni baari nañ jël ndongo yeeg yooyu?
Maanaam daara ji ni mu bindoo mooy at mu nekk balaa ñoo jël xale yi danañ recenser daara ji ba xam nombre bu fi nekk, comme bi ma la jox léegi, nga xam ay recensement yi mujj la. Nombre de places yi ñuy am ci la sëriñ bi di wax ne nag ren bëgg nañ nangami personne. Ñu daal di wax date bi nga xamante ni ci la ñuy jël ak nombre bi nga xamante ni ci lañ jël. Bu matee rek dañuy arrêté. Dañuy arrêté.
Mais ku mokkal ñibbi?
Ku mokkal ñibbi mu ngi aju ci yow ak say waajur. Waaye ku bëgg a toog jàng, mën nga faa toog ba am baccalauréat. Même ñi nga xamante ni ñi nga dañoo naqari xel sax, nga xam ne Alxuraan moom du ñëpp ko mën a mokkal. Am na fenêtre bu ñu leen ubbil, mooy formation professionnelle, nga xam jàngal leen ay métier. Maanaam am nañ ñoo xam tàggat nañ leen fa ci wàllu électricité, am na ñoo xam tàggat nañ leen fa ci wàllu xarala yu bees yi, fibre optique ak informatique, am ñoo xam tàggat nañ leen fa ci wàllu menuiserie, am na ñoo xamante ni fi mu nekk nii boulangerie ba fi mu nekk ña ko yor, ñi ci ëpp daara ja leen Moo moom daa ca daara ja lañ nekk, daara ja leen tàggat.
fa lañ nekk. Macha Allah.
Macha Allah. Ci biir loolu itamit dafa mel daara ji am na li nga xam ne mooy ab chaîne YouTube, mi ngi tudd Daara Koki TV. Mën ngeen koo dem recherche, ngeen abonné ci, yokku leen doole itamit, du ci wàññi dara. Naka noonu ci Facebook bi am na Daara Koki officiel. Naka noonu am na ci plateforme yu bare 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 yoo xam ne su ngeen fa demee di ngeen ko daal di fekk. Seen email daaraykoki@daaraykoki80@yahoo.fr. Bu ngeen ci demee di ngeen ko am ak daa www.daarakoki.org email. Voilà, ci loolu ngeen di jaar pour mën a am ci seen ay plateforme. Assane, kon ñu dugg nag ci le 29 décembre bii nga xam ni daf mel ni journée solidarité lañ ko tuddee. Lu waral journée solidarité nag la ñuy jeexalee, wax nan la, kañ la ak fan la.
Waaw, journée de solidarité bi, sëñ Cheikh yaakaar naa am na lu mu ci boros tuuti. Ma dellusiwaat tuuti ci historique bi. Maanaam ni mu ko waxee noonu la. Maanaam bi ñu demee sëñ Ahmad Sakhir bi mu commencé liggéey bi, dafa am ay mag yoo xamante ni mag ñu baax ñoo xëy na sax ñenn ñi ci ëpp ci ñoom seen njaboot nekku fa woon boobu jamono. Ñu toog ba caag rek ñu ni sëñ Ahmad Sakhir mais Ñu ni sëñ Ahmad Sakhir mais nekk ca Kokki, buñ ko seetaanee ci liggéey bi, ëllëg suñ borom dana am ak ñun lay.
Jegewaale micro bi. Est-ce que
Foo ñu taxaw ko. Ñooña nekkoon ay wayjur, muy ñoom suñu maam Alaaji Baara Mbub, mu nekk wayjur Sëriñ Mbub, Alaaji Atu Xulle, Alaaji Mat Dawas Diop ci Kébémer, Alaaji Modou Sadi, Alaaji Modou Ndiaye Baawo ca Louga, Alaaji Mat Seneba Silla, Soxna Faati Fall Njaga Asan, ak sëñ Alaaji Modou Gueye ca Kaolack, ak ñeneen ñu baree baree bare ñoo xamante ni ñoo àndoon ak ñoom di liggéey liggéey booba. Bu jamono buñ toll, buñ demee ba jamonoy nawet, ñu dajale si, ñu wër réew mi dajale ay ndimbal, ñëw indil ko sëriñ ba, jàpp bis indil ko sëriñ ba, jënde ko ceeb. Dañ ko daan am, bu dee xaalis sax dañ ko daan am na ci commerçant bu ñu ko daan bàyyi boo xamante ni bu su daara ji soxlaa dund rek mu jënd ko. Ñooñu nekk ci loolu ay at.
Demee nag ñi nga xamante ni ñoo fi génne woon doon gis loolu di ci teg bët, nga xam bis boobu feet la daan doon ci ñoom, ndax ñoom bu ñu daan ñëw sax lañuy jëfandikoo ca loola dañ ko daan togg ëndaale. Ci jamono bu naqari boo xamante ni bu ñuy ñëw ci suuf, yoonu suuf lañ daan jaar pour ñëw, ci jamono bu nekk. Ñi fa nekkoon nag doon gis loolu, bi ñu demee ba gis ni kat ndekete ñii suñu baay yi wala suñu maam yi kat ñu ngi jëm mag, te ñoom daara ji defalu leen dara, ñun la daara ji lebal, ñun la daara ji jàngal, ñun la daara ji formé, te ñenn ñu nekk ci seen formation boobu ñu ci bari ci lañ amee liggéey. Kon nag ñun nañ am na lu ñu war. Ñoom ñoo dajaloo tudde seen bopp Association des anciens di daara du Kokki, maanaam mbootaay gi nga xam moo ëmb képp ku doon jàngee daaray Kokki. Ñëw ci sëñ Ahmad Sakhir, def seen règlement intérieur, def seen ñëw jàngal ko règlement intérieur ba mu jeex. Suñu wayjur Mouhamadou Lo Koccaar, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ca jiitu woon, ak suñu wayjur Hamad Ben Cheikh Lo, ñu gën kaa xam ci Baye Modou Anta. Ñoom bañ ñëwee jàng ko, sëñ Ahmad Sakhir booba daa fekkoon mu defeenu, daa mu soonu, waaye daa jug toog de alhamdulillah, ndeg alhamdulillah, alhamdulillah, ndegam daara jee dem ba jur doom yu mel nii.
Est-ce que
Ñooñu nag ñooy woote. Du sëñ Ahmad Sakhir moo ko woote, du sëñ Maxtaar moo fa nekk moo ko woote, du ñu nekk ci daara ji ñoo ko woote, waaye ñoom ñoo ko woote pour dajale ay ndimbal ci biir réew mi ak ci bitim réew, indil ko sëriñ bi, jàppale ko ci liggéey bi.
Est-ce que
Loolu mooy mébétu bis bi. Loolu nag li tax ñu koy def, daaray Kokki dafa am mission. Mission bi mu am mooy defar ay citoyen, tabax ay citoyen. Boo xoolee ci secteur yu bari, da ngay gis daara ji maanaam def na ci li ko war, ndax bi ci jiitu mooy mu ngi jàppale état Sénégal ci domaine yu bari.
Waaw, dëgg la.
Bi ci jiitu mooy lu mat 5000 personnes. Xam nga jàngale ak yar, jàngale ak yar, loolu état la war.
Dëgg la.
Loolu état la war.
Dëgg la.
Waaye nag daara ji moo féete état foofu, moo féete état ci côté boobu. Kon état am na fu mu war a féete daara ji. Loolu benn la. Ñaareel bi, ñi muy jàngal, bu leen jàngalee ba noppi, da leen joxaat askan wi.
Dëgg la.
Ñi muy jàngal, bu leen jàngalee ba noppi, ba yar leen, ba def ci ñoom, da leen di joxaat askan wi. Ñi ci ñii tànn jàngale, ñii tànn napp, ñii tànn yar, te seen formation de base bi nga xamante ni moom la ñuy doxee tey, ñu ngi ko jëlee foofa ca daara ja. Loolu ci former ay citoyens. Mën naa laa jox ay exemple yu bari. Maanaam bu dee ci wàllu jàng ak jàngale, boo duggoon ci école publique, moo xam enseignement primaire la, moo xam enseignement moyen secondaire la, moo xam enseignement supérieur la, ci wàllu université yeeg yooyu, da nga gis ni daara ji mu ngi ci, am na ci ay doom yu baree baree bari.
Dëgg la.
Bu dee ci primaire bi dana jafe ñu lim ko, bu dee ci moyen secondaire bi dana jafe ñu lim ko, waaye ci enseignement supérieur tey jii boo demee université, ki nga xamante ni moo nekkoon directeur IFAN, léegi tey mu yor li maanaam direction bi nga xamante ni moo nekk ci direction des affaires religieuses, muy docteur Djim Ousmane Dramé. Formation am daara ja la koy daara ja la jàngee ba am bourse. Fi mu nekk nii, département allemand bii nga xamante ni moo nekk université, doomi daara ji mas naa nekk chef de département, ku ñuy wax Abdoul Wahab Ndaw, nekkoon rakk ci imam Ali Ndaw mi faatu. Nga xamante ni fa la jànge woon, dem tukki Allemagne. Ba muy dem Allemagne xamul dara ci allemand, waaye ci effort boppam mu jàng ba am doctorat, ñëw fii université de Dakar di jàngale ba mu nekk chef de département. Serigne Sambay mii may wax nekkoon na, jiite woon na franco arabe, en même temps nekkoon na école normale supérieure comme formateur. Ah, fii may wax ak yow, docteur Moustapha Wayal mu ngi école normale comme formateur, docteur Ndagalo mu ngi école normale comme formateur.
Jiite université bu Pire.
Ji docteur Ndagalo moo yor université bu Pire. Docteur Mame Cheikh Lo mu ngi intervenir ci université Touba, université Pire. Docteur Ahmed Moukhtar Lo mu ngi intervenir ci, docteur Seydou Wayel mu ngi université Casamance. Ñoom ñëpp ay doomi daara ji lañ, loo xamante ni daara ji moo leen formé, jàngal leen, formé leen. Tey jii ñu ngi jariñaat askan wi. Surtout loolu ay ci wàllu citoyen. Tey jii même ba ci wàllu santé, hôpital Le Dantec, ah, docteur Ñaa ma fa nekkoon, moom jaar na ca daara ja, def fa formation. Niki noonu ci boo demee ci wàllu commerce bi moom.
Waaw.
Waaw, kii maanaam sëñ Yebal Loo mii nga xamante ni moom la Wal Fajiri, këram gi moo Wal Fajiri ñoo taqaloo. Moom kenn la ci doomi daara ji yi nga xamante Waaw, ci ñi daara ji la bokk, daara ji jàngal la bokk.
Ah, moom mi?
Sëriñ boobu Alaaji Abdou Aziz Silla, sëriñ Daam Loo mi ma doon wax léegi, Ahmad Sakhir Seck, maanaam ay Bachirou Touré day liggéey ak Wal Fajiri, day liggéey ak média yu bari. Ñoom ñëpp doomi daara. Moom mu ngi yëngatu ci wàllu xarala yu bees yi.
Ci domaine yu bari boo ko laaloon, boo demoon ci sàmm gi, sëñ fa ci mbay bi, sëñ Fallou Mbacke. Nga xamante ni ma nga am ay tool fële ci Ross Béthio. Ak fi mu nekk nii tey, ki nga xamante ni moo téye Al Azhar, nekk directeur général enseignement Azhar, muy sëñ Saliou Mbacke, rakk sëñ Mamor Mbacke. Moom tamit ci daaray Kokki la jànge, ak ay rakkam yu bari yoo xam ne ñu ngi ci liggéey bi, ci daaray Kokki la ñu jànge. Boo demoon ci kër kilifay diine yi, ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ay xalifa, ñu ci bari, ah waaw, xalifa sëñ Modou Fati Xari daaray Kokki la jànge. Sëriñ xalifa sëriñ Xaadim Awa Ba daaray Kokki la jànge ak ay rakkam. Xalifa sëñ Ousmane Seck bu Canaba daaray Kokki la jànge. Boo de xalifa sëñ Madi Seck Canaba daaray Kokki la jànge. Porte parole Canaba tey jii tey daaray Kokki la jànge, ak ñeneen ñu bari.
Sëriñ Jaamal.
Sëriñ ah.
Sëriñ Jaamal.
Waaw.
Daaray Kokki la génne si Alaaji Abdou
Boo doon xool, maanaam doomi daara ji yi nga xam daara ji joxaat na leen réew mi, delloowaat leen réew mi, kenn xamul nu ñu toll. Rôle boobu la daaray Kokki di jouer ci tabax ay citoyen. Tey jii ñii muy jàngal nii, ñii am bac nii, ñu ngi ci université yi, ñii ñu ngi ci institut supérieur yi, ñenn ñi ñu ngi bitim réew, ñii ñu ngi France, ñii ngi Turquie, ñii ñu ngi ci monde arabe. Waaw, Turquie sax fi mu nekk nii am na benn docteur bu am médecin la actuellement. Daara ja la jàng, mokkale alxuraan, fa la jàngee ba am BFEM, dem Turquie. Tey jii médecin la boo xamante ni ma ngay faj ci Turquie.
D'accord, am na solo. Kon bis bi daal mi ngi nekk le décembre bi.
Léegi nag Léegi nag bis bi nag, loolu moo tax maanaam wane liggéey boobu ci la bokk, ba nit ñi man cee royee, parce que daaray Kokki, bu ñuy wax daaray Kokki rek, waxaluñ daaray Kokki, waaye daara yi ci Sénégal yépp la ñuy wax. Ndax ni muy doxee, dañoo bëgg daara yi Sénégal yépp di ci roy, di ci xool, ndax doxin wi mën naa dimbale ñu bari. Mën naa dimbale ñu bari. Loolu moo waral ñu woote bis bi.
Kokki fan la nekk pour ñu fa bëgg a ñëw?
Mu ngi nekk ci région Louga.
Région Louga.
Région Louga la nekk.
Maanaam tey ku jógee woon Dakar bëgg fa dem, wala nga jógee ku fi mel ni Touba.
Waaw.
Wala ku nga jógee fu mel ni Ndar wala yooyu.
Ku jóge Ndar mën ngaa ñëw ba Louga. Ku jógee Dakar mën ngaa jaare Kébémer, jaar si Ndoyeen.
Ku jógee
jaar si Warak. Ku jógee Dakar mën naa ñëw ba Louga, mën naa jaare Kébémer. Bu ko neexee jaar biir Touba, ndax bu demee ba Touba am na yoon bu jëm si Ndoyeen. Bu ñëwee Ndoyeen ñëw. Bu dee ko jógee Linguère ak yooyu, bu ñëwee ba ci yoon wi rek jëm Louga. Ba maanaam da Kokkee ngi ci yoon wi.
Bis ba bu xëyee day xëy commencé suba teel.
Waaw.
Wala day yenn wala day fanaan?
Maanaam 9h lay tàmbali. Buñ noddee tisbaar mu jeex.
Ah, macha Allah.
Waaw, liñ fay waxtaane nag ren mooy li ma doon wax léegi. Mooy ban rôle la daaray Kokki jouer ci tabax ab citoyen boo xamante ni day am njëriñ pour askan.
Kuy def conférence ba?
Maanaam am na.
Wala daa bari ñu koy def.
Da am na ñu koy présenté. Mooy thème central bi nga xamante ni ci la ñëpp di waxtaan.
D'accord.
Waaye am na koo xam dana présenté, danañu waajal thème bi, waajal nañ thème boo xamante ni dana am ku ko présenté ci mbooloo mi. Waaye nag ñi fay ñëw tamit, kenn ku nekk am na kàddu ci liggéey ba, am na kàddu ci feeñal. Waaye nag li nga xam moo taxas mooy solos bis bi moom, mooy dajale ay ndimbal jox ko xale yi.
Kon Assane, ma joxe numéro rek, bu ko defee nga jox leen ku nekk tàggoo, nga tëj ci waxtaan wi. 77 la. Yow mi nga xam ne bëgg ngaa dugal say ndimbal ci daara ji, dégg nga li nga xam ne moom lañ fi waxtaanee. 77 la, 526 75 97 mooy Orange Money bi. Su fekkee ni pour Wave bi la, 77 064 53 12. Gis ngeen ko noonu ci ba écran bi, noonu mun kiyee, noonu lay doxee. Nga dugal ci sa ndimbal, daal di koy yónnee alxuraan, comme ni nga xam ne loolu la kilifa gi wax léegi, ci koo xam ne ab immeuble la jël jox ko daaray Kokki, ba def ko sarax ngir waajuram, keneen ki def ko sarax ngir magam ju mu bokkal te ñoom ñu génnoon àddina. Yaakaar naa danañ jot ci sarax ba bu baax a baax a baax. Kon Assane, xam naa da nga leen jox rek ñu joxe seen kàddu, ñu doog
Waaw, kàddu cant ak ngërëm rek la ñuy daanele. Xam naa rek mottali li Oustaz wax, journée bi kon soin bi ni ñu koy def 2 fan yi ko jiitu, maanaam xam nga bu ñu tànnee thème ne rôle bi daara di def bi joué ci tabax benn citoyen, dañ koy wutalaat ay sous-thèmes yoo xam ne 2 fan yi jiitu ndaje mi dañ koy def ay panel, léeg-léeg ñu koy def ay waxtaan ci télé ak rajo yi, ci ay boromi xam-xam ñoo xam ne génnee nañ ci daara ji ak ñoo xam ne génneewuñ ci daara ji, pour nit ñi gën koo mën a jariñoo. Loolu nag synthétiser, buñ ko synthétiser ca journée bi la ñuy jël kenn tànn ko ci ay minutes yu néew mu résumé maanaam te mu ndaje mi. Loolu tamit ci liggéey bi la, lu Oustaz wax, feeñal liggéey daara ji. En tout cas ñu ngi amaat mbégte ak kontaante Leen sant bu baax, sant boo xam ne nag am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Duñ ci daaneel nag, ndax am na soxna soo xam ne seen wëllëre la, seen waajur sax laay wax, muy soxna Muumi Kebe. Waaw, dafa bokk ci figure yi nga xam ne dañuy taxawu daara ji, bëgg alxuraan, bëgg daaray Kokki. Waaw, bu ñëwee bu solution di sant bu baax a baax a baax a baax. Chaque année saa yu ndaje mi jubsee, loxoom day dugg ci daara ji bu baax a baax a baax. Kon loolu doon na jaadu bu mu ñëwee ba fii ñu tudd ko, fësal ko. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu kàttanal ko, may ko ak wér bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di sant, di santaat ak di ñaanal Solution TV yëpp ci bopp bi Sa Ndiogou, sëñ Souhaïbou ak Alaaji Assane. Amuñu seen fay, Yàlla na Yàlla taxawu leen, barkeel ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, fi may tëjee de moom mooy la sëñ Ahmad Saxiir daan wax. Sëñ Ahmad Saxiir mi sañ ci Kokki daf daan wax ni ci pour jàpp ci daara ji, da daan wax ñi mën a wax nañ wax, ñi mën a wax nañ wax, ñi mën a indi joxe nañ joxe, ñi mën a dox nañ dox, yéen ñi mën a tasaare xibaar nañ tasaare xibaar.
Wallaay ndeysaan.
Ndax loolu bu amee, yool ba ka toog di jàngale di am, ki tax ba mu am xel mu daluk mën a toog foofa di jàngale, kooka tamit moom ñoom ñaar ñooy bokk yool.
Wax nga dëgg.
Te yéen dugg ngeen ci biir.
Alhamdulilah.
Dugg ngeen ci biir. Ndax daaw seen émission bi ngeen defoon, maanaam lim dugalal daara ji, maanaam ndimbal lu rëy la woon, loo xamante ni dugg na ca liggéey ba.
Incha allah jeudi sax da ngeen di ñëwaat. Jeudi bale yéenay ñëw ci télé bi.
Incha allah.
Incha allah.
Incha allah. Waaye kon nag ñu ngi sant bu baax, di sant sëñ Assane, di sant sëñ Chouaïbou, di sant Alaaji Sa Ndiogu, di sant mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi jàpp ci liggéey bi yépp. Di ñaan Yàlla suñu boroom, Yàlla nañu àgg ca bis ba ak jàmm. Luñ ci séentu woon rek ñu gis fukkam wala lu ko ëpp. Waaw, te bu ñu te ëllëg luñ ci suñu borom di faye rek, Yàlla nañ ko bokk.
Amiin yaa rabbi.
Kon Assane mi ngi noonu, kon ma tàggoo rek nga tëj. Niñ ko kii woon, ñaanal leen Yàlla jàmm, jox leen ab dikk. Xam naa ñun bu le 29 ak jàmm dinañ fa dikk.
Incha allah.
Su àndee ak dogalu borom bi, ñaan Yàlla rek lépp lu xam ni def nañ ko ci rek mu dëppoog li neex borom bi.
Incha allah.
Incha allah, jaajëf.
Jërëjëf Sohaibou Diop, jërëjëf oustaz Mohamed Lo, moom la ñu àndaloon ci waxtaan yi mu jógee Kokki, doon waxtaan ci programme bi nga xamante ni moom lañ dëgmal, ñu koy amal at mu jot, ak oustaz Cheikh Niang, moom it wax dëgg Yàlla di jàmbaar joo xam ne at mu jot dana fi ñëw waxtaane lii nga xamante ni mooy bis bi ñu dëgmal. Te it gis nga ko fan yi rek ñëw na takk soo waxtaan ci yeneen.
Waaw.
Mais tey jii moom dane ma boo fi tuddee lenn loo xamante ni du Kokki, man ak yow dinañ ñëwaat ci plateau.
Moom kay thème bu na jël nga ko.
Am na yu bari waaye
Daa mel ne est-ce que fanaanoowu la, est-ce que fanaanoowu la? Ndax Assane ni nga dëgëree bopp
Pourtant fexe na ba ma ni nuur de. Teel na ma wax boppam ni ma
Yaakaar naa daare kooku gi am na lu mu àndal de. Ndax nga yaru.
Kokki képp ma fi andi. Bis boo duggee si yeneen man ak yow la.
Ndax man li ma jaaxal, ku la masaan wax bul laal di nga laal.
Ah, man kay loolu jaaxal na ma lool, ba tax laalu ma li ma aaye, laalu ma ci dara, jaaxal na ma lool. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla.
Amiin, amiin.
Li wax ni lii ñuy liggéey, Yàlla na Yàlla fay leen ko.
Amiin yaa rabbi.
Lépp luñ ci amee si xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur si réewum Sénégal.
Amiin.
Di ñaanal Serigne Fallou Goumbala mi nekk si xarale gi. Di ñaanal kii nga xamante ni mooy Serigne Cheikhouna mi ngi si xarale gi. Di ko ndokkeel moom Sohi bu Jóob mi ak Alaaji Sa Njoogu Mbeng, ndax dañ maa teeloon a araftu si lu mel ni Kokki, mu ne ma Kokki daal lépp loo xamante ni jóge na fa di ay émission bu si laa gërëm. Waaw, émission yi fi aw ñi siy fay, bu daaree Kokki fay dara. Saa bu ñu bëggee jàllale, bu ñu ñëwee nañ ubbil micro ñu jàllale seen message. Loolu lu rëy la, te kon xam nañ daara ñoom it ñu ngi say jéem comme li ngeen di jéem, ni ngeen ko waxee rek, kenn ku nekk fa nga nekk nga jéem faa bay sawaar. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ni ba beneen yoon incha allah, alxames soobee Yàlla dinañ ñëwaat.
Takk soo.
Takk soo incha allahu rabbi, ñu xool rek nu xam naa dina jege bis bi lool, waaye ngeen ñëwaat rek pour mu gën a nu mu tuddati incha allah. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha allah.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk incha allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk, kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye.
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.